Ci moom lay gën a metti, parce que moom mi nga xam te ne moom moo nekk woon nag sam papa, xam naa ne nag si moom lay gën a metti. Waaw, Mama Diaga, maa ngi lay masawu, maa ngi lay jaale, maa ngi lay jaale li ñu bokk, di la ñaanal nag Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba si kanam, Yàlla wéral la, Yàlla dëgëral sa taxawaay. Waaw, maa ngi lay wax léegi mu mën nag, maa ngi tam gërëm daal ñi fa taxawoon yépp, commençant sam papa Assane Ndiaye, Ismaïla Lo, Baaba Maal, Youssou Ndour, sam papa yépp maa ngi leen di gërëm, uma seen fay. Waaw, léegi daal li ma mën a wax daal, damay tënk rek. Franchement daal, bon, maa ngi di gërëm yéen ñëpp daal. Fu nekk nii, j'ai pas sax les mots. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant. Waaw, di gërëmaat Sénégalais yi encore. Waaw, Sénégalais yi, wax taxawu ngeen ñu. Waaw, gis nañ seen taxawaay, rafetlu nañ ko trop. Waaw, léegi jooyatuma ndax yéen, giif naa ndax yéen. Waaw, parce que waratuma sax jooy ndax yéen, giif naa. Maa ngi di gërëm yéen Sénégalais yi. Waaw, wasalaam.